أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه ولا في ذاته ولا في صفاته. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى انتشر الإسلام في جميع أنحاء العالم وحتى آتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhanahu wa taala, dolli ci liñ ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci waa këram yeeg àndandoom yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi dara tewul, Yàlla nu booleen nangu jàmm yi. Yàlla miy jéggalaa ko nit, ñu ngi koy ñaan, Yàlla nu Yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc. Mbokk yi, tey tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, mooy dee ak la nga xam ne mooy nekk ci gannaawam. Mu nekk mbir moo xam ne doomu aadama bi buy dund ci biir àddina bi fii, jamono dina ko yóbbu ba muy fàtte ne moom kat ab doxandeem la fi rek, dafa am fu mu jëm, te fa mu jëm muy alxayaat al uxrawiya, mooy beneen dund boo xam ne du dund bii. Allah subhanahu wa taala bi ñu bindee andi ñu fii ci àddina bi fii, dafa am ay santaane yu mu santaane, am ay tere yu mu tere. Waaye mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne dund gi lu mu yàgg-yàgg, bés dina ñëw ngir wuyu si ma. Gëm googu nga xam ne moom la ñu gëm ne dinañu dajeeg Borom bi subhanahu wa taala, moo tax ñuy farloo ko góorgóorlu ci ay santaaneem, wattandi ko ay tereem, ndax bu ñu dajeeg moom am ngërëmam. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, de dafa nekk mbir moo xam ne dafa yéeme lool su fekkente ne doomu aadama bi dina def te am mulaat, maanaam di ci xalaat, di ci méditer. Mbir mu yéeme la, ba tax na boo ko gisee, moo xam daf la dal, maanaam dafa dal ci sa ku la jege wala sa mbokk, dina am lum la war a fàttali. Bu loolu amee rek, li war a am moom mooy nga bàyyi xel ne yow it mi ngi lay xaar. Amul kenn ci ñun koo xam ne gëmut ne dina faatu. Kenn ci ñun du werante loolu. Sikk ak sàkk, sikki sàkk fi muy nekk mooy ndax bu ma deewee dinañ ma dekkal. Foofu la problème bi nekk. Te Yàlla nag subhanahu wa taala digile ci Alquran ne da ngeen di faatu, te bu ngeen faatoo dinaa leen dekkal, su ma leen dekkalee dinaa leen laaj kenn ku si nekk la nga jëfoon, ma fay la ko. Waaye bari na ci doomu aadama yi loo xam ne ñu ngi koy def. Lan moo tax ñu di ko def? Mooy gëmuñu ne buñ génnee àddina suñu Borom bi dina leen dekkal. Waaye dee moom amul kenn ku ci yorante ne dina am, ndax Yàlla subhanahu wa taala mi ñuy woy boppam saa su nekk ci jël ay bakkan te duñ ci mën dara. Yàlla daf ñoo xamal ne àddina bi, mbokk yi, du dëkkuwaay, waaye Ab tool la boo xam ne kenn ku ci nekk danga cee war a bay sa waar, waaye li ñuy góob nag yowmal qiyaam lañ koy am. Moo xam jëf ji dafa rafet, moo xam jëf ji dafa safaanook rafet, mais nañu xam ne fii moom tukki rek moo ñu fi indi te dañu war a dem. Kuy tukki nag da nga war a am loo yóbbaale. Yóbbaale lan? Yóbbaale ragal Yàlla, yóbbaale topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ. Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay kaddu yu bari yoo xam ne dafay jib ci Alquran, mu koy jëmale ci sayyiduna Muhammad, mooy sangu-sang yi, di ñu xamal ne ñun jaam yu xeebu yi, sayyiduna Muhammad moo war a nekk suñu référence. Référence ci lan? Mooy xamal na ko ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bés dina ñëw dinaa jël sa bakkan. Comme wax na ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam, te mooy ngën ji mbindeef, astama ñun ñi nga xam ne ay jaam lañu, doon sax ay jaam yu xeebu. Innaka mayyitun wa innahum la mayyitun. Ñoom day, yow Muhammad de, da ngay génn àddina, maanaam da ngay faatu, waaye ñoom it dañuy faatu. Gis nga baatu faatu boobu mooy loo xam ne dafay nekkoon nekkatu fi. Tax na doomu aadama bi bëggu ko, kenn bëggul dee, dee moom kenn bëggu ko te dina am. Aljanna la ñu bëgg, te aljanna kenn mënu fa dem te deewoo, il faut que ñu dee pour dem aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, xool leen maqaama bi nga xam ne moom la yore ak suñu borom bi subhanahu wa taala, daraja ji ko defal yëpp, yëgal na ko ne bés dina ñëw di nga génn àddina. Moo tax bi Yàlla dogalee lim dogal ci moom, saxaaba yu bari dañoo saali, ñu baree bari ci ñoom dañoo saali. Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ñoom ñëpp a saali, ñoom ñëpp a saali. Ndax ku mel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla indil ñu ko ak xéewal yi mu ñu andaaleel, indil ñu Alquran, indil ñu njub, indil ñu tegu ci yoon. Bés ñëw rek Yàlla subhanahu wa taala jël ko. Te diine ji nag, comme Yàlla subhanahu wa taala mooy diinul xaalid, léegi nag xel yëpp jaxasoo, ñu ne ndax diine ji dina continuer, ndax ki nga xam ne moo doon général bi nekkatu fi, kon naka la ñuy def? Ñoom ñëpp dañoo sali. Fàtte woon nañu ne Allah subhanahu wa taala waxoon na leen ko ci biir téere bi, bés bu ne ñu jàng kaamil bi di romb aayaat yooyu, waaye duñ bàyyi xel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf fiy jóge. Moo tax bi loolu amee, saxaaba yi jaaxle gi ñu jaaxle, ki leen gindi mooy Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu. Moom Seydina Abubakrin, discours am ba mu def ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nalawee, discours la bu am solo, ndax daf leen a fàttali aayaat yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon jàng te duñ bàyyiwuñu woon xel ne bis boobu dina leen dab ci seen ak dund. Dafa wax: ayyuha nnaas, man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata, wa man kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yéen nit ñi, yéen laay waxal, képp koo xam ne Yàlla nga daan jaamu, wéyal ci jaamu ko. Koo xam ne nag Muhammad nga daan jaamu, xamal ne Muhammad moom faatu na bés ni ko tey. Daal di leen fàttali aya Alquran bi. Yàlla dafa wax: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Aya boobu moo delloo si saxaaba yi, te pourtant ñu ngi ko doon gis, xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla avertiroon nañu ne bis dina ñëw dinaa ko fi jëlee. Ñaari mbir mooy am: imma mu tëdd si lalam, Yàlla jël ko fa, wala mu dem xare ji, Yàlla jël ko fa. Ni ñu reyee Seydina Ali, reyee ko Seydina Ousmane, reyee ko Seydina Omar ibn al-Khattab, kadalika Yàlla mënoon na dogal loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu boom ko. Waaye ni mu ko bëggee la ko defee, jël na bakkanam te ci lalam la ko jëlee. Mais waxoon na leen ne mën na am ma defee ko noonu, mën na amit mu dem xare, ñu jam ko wala ñu faat ko fa. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ngi dund doon ay jullit ba pare, Yàlla subhanahu wa taala am ay santaaneem yu mu def, am ay tereem yu mu def, ñu war a bàyyi xel suñu bopp. Mbokk yi, dara gënul daw yaram mbokk moo xam ne da nga doon ànd ak moom guddi ak bëccëg, di laamisoo ak moom, di wax ak moom, kazalika ngeen di def jëflante lu baree baree bari, moo xam jëflante bi yiw la, moo xam safaan la. Ala kulli xaalin, bés dina ñëw nga jiitu ko mbaa mu jiitu la, guddi na wala naaj na. Loolu doomu aadama bu ciy bàyyi xel, di nga sax ci santaane yi borom bi subhanahu wa taala, waaye di nga jéem a wattandiku ay tere. Ñu tëral doomu aadama bi mënulul boppam dara, ndax nit ki buy dund ci biir àddina dafa am ay noyee ko nokki yoo xam ne Yàlla mesuré na ko ba pare ne la nangami nokki ngay def. Li nga war a lekk, Yàlla subhanahu wa taala programmé ko. Li nga war a naan kazalika, li nga war a ila axir. Moo tax bu nit ki nekkee ci sukuraat, ahyaanan bu nekkee ci sukuraat, bari na lu mu daan bëgg, boo ko joxee da koy lànk, da koy gànt. Su fekkente ne tëdd na tëraay boo xam ne li ko war a yëkkati nekk fi, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo joxe woon kàttanu dem ak ñëw, Yàlla téye tànk, ñu naan déet, mu téye loxo yi. Boo ko doon jox dara sax du ko mën a nangul boppam. Ñu ne ah, nañ ko xool ndox, nga xool ko ndox mu dellu siwaat, ndax ndox mi mu war a naan jeex na. Bu dee noyyi la ak nokki, Yàlla subhanahu wa taala kadalika day yónni malaayka bi, nga xam ne lu si ëpp ci kiy sukuraat dootul génnee wala boog dootul dugal ak ngelaw, oxygène bi dootul dugg, day génn léegi. Moo tax day ŋaam, lu si ëpp kuy sukuraat day ŋaam. Yooyu yëpp bu ci doomu aadama bàyyee xel, xam ne doomu aadama bi buñ jàkkaarloog yow ne la nit nga, bul weesale sa bopp nit, ndax bés a ngi ñëw doo mënal sa bopp dara. Su amee ci biir njaboot gi ñi la gën a jege, mbokk yi, ñi la gën a jege, li ñu gën a yàkkamti ci yow mooy génnee la kër gi, ndax ab néew ci biir kër day xatal, dañ lay génnee. Bu fekkente ne ci dëkku kaw yi la, dañ lay yóbbu ca gannaaw kër ga. Bu dee ci dëkku taax yi la, nañ fexe ba yóbbu la morgue ba. Lu tax? Parce que da nga leen di xatal. Lal bi nga jëndee woon ay millions wala ay centaine de mille, dañuy fexe ba wàccee la ci. Dañ naan nañ ko tëral ci suuf, nañ fexe ba mu dem jàkk ja ila axir. Li nga xam ne moom nga doon nëbb ci sa yaram yëpp, nit a koy nit moo lay tiim di dugal sa loxoom fu ko neex ci yow, doo ci mun dara. Lu tax? Parce que al mawtu ñëw na. Moo tax baabun wa kullu naasi daaxiluhu, bunt la boo xam ne ñëpp ciy dugg. Bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel loolu mën nañoo dimbali defar suñu pas-pas, mën nañoo dimbali rafetal suñu jaamu, waaye mën nañoo dimbali tamit rafetal suñu jëflante. Mbokk yi, ana ñaata mbokk ñoo xam ne fii ma taxaw nii di wax, bu ma daan xutba wala imam Hassan di xutba, dañ leen di gis ci sàppe si, nekk ci ñu fi, ñu ngi ci biir suuf. Yal na Yàlla yërëm leen. Kazalika ñu nit bés dina ñëw, taxawaay bii du fi am, feneen lay doon, keneen a fiy taxaw. Loolu lu ñu mat a bàyyi xel la, ñu xam ne addina bi, mbokk yi, dañuy dem rek ñun ñëpp kenn par kenn. Yàlla nag subhanahu wa taala dafa wax ne dinaa leen nattu. Nattu yi nag moom mun leen ci dara, dama leen di nattu ci alal yi, nattu leen ci bakkan yi, nattu leen, nattu leen, nattu leen ci mbay mi, nattu leen ci lu baree bari, ak alal jeeg lépp dama ci nattu jaam yi. Yenn saa yi suñu borom subhanahu wa taala dugg ci benn gox, buñ tàggee kii tey, balaa ñaari fan ñu tàggee keneen, gannaaw suba ñu tàggee keneen, mu mel ni secteur boobu rek ñoom ñooy dee. Fii xam nga dee moom dañ ko fi mën a siiwal. Dama nekk ak sama benn xarit fële ci Saoudia, ñu nekk lu yàgg, ñu toog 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 ay weeri weer, mu posé ma benn question, mu ne waa mais man li ma jaaxle bi ma ñëwee fii, dégguma nit ku dee. Ma ne ko gaa yaa ngi dee de, ñu ngi dee de, c'est que suñu dëj yi ak seen dëj yi ñoo nuroo, mais gaa yaa ngi dee. Parce que Yàlla subhanahu wa taala bu bindee bakkan bi rek daf ko utal ajal ne bés sàngam dinaa ko fi jëlee. Wax nañu ci Alquran, kullu nafsin daiqatul mawt. Ci yeneeni aaya, wa ida jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun.
Bakkan bi moom, benn seconde bi Yàlla programmé ne ci la lay jël, munoo ko dépassé. Moo xam da lay fekk ci kër gi, moo xam da lay fekk ci atelier ba, moo xam da lay fekk ci tali bi, moo xam da ngay dem ci géej gi mu jël la. Waaye bu jotee rek daf koy def. Bàyyi xel bi ngay bàyyi xel loolu dina la dimbali sa jëflanteeg doomu aadama yi, sa digganteeg sa borom subhanahu wa ta'ala. Mbokk yi, dañuy dem te dañu war a yóbbalu. Li ñu war a yóbbaloo mooy taqwallahi, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. Yóbbalu leen. Lan ngeen di yóbbalu? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla, buñ ko ragalee rek, bëri na ay mbir yoo xam ne duñ ci dugg mukk, ndax xam nañu moom subhanahu wa taala lim bëgg ci ñun. Wax nañu ko, jaarale ko ci sayyiduna Muhammad mi alquranul karim, mu neen def leen ñu war a def, bàyyi leen ñu war a bàyyi. Yàlla xamal nañu ko. Léegi loolu yëpp nag buñ ko peegee, dañuy am ab yóbbal, yóbbal ragal, yóbbaale ragal Yàlla, yóbbaale topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dee nag moo, mbokk yi, dañ joxe exemple sànq rek ci ku feebar, mais Yàlla jël na ay doomu aadama yoo xam ne tëdduñu benn yoon. Ñaata nit nga joxanteeg ñoom loxo, croisenteeg ñoom sa loxo, nga dem 10 à 15 minutes après ñu woo la ne la génn na àddina. Parce que du feebar rek mooy rey nit, mais ajal bi mooy jot. Bu ajal bi jotee moom munoo rëcc, il faut que suñu borom bi subhanahu wa taala jël. Ñaata nit ñoo tëdd ba ñëpp seen yaakaar yekkeeku ci ñoom, ñu jógaat di doxi seen soxla? Ñaata nit ñoo ànd ak wér gu mat sëkk ba pare Yàlla jël leen? Ñaata nit ñoo am alal ju baree bari nga xam ne mun nañ leen évacuer, yóbbu leen Europe wala États-Unis d'Amérique pour jéem leen a faj? Ngir lan? Ngir sauver bakkan bi. Waaye bu ñuy dem ñooy dugg ci avion bi, waaye bu ñuy ñëw cercueil bi la ñuy indaale. Lu mat a bàyyi xel. Donc doomu aadama yi, Yàlla avertir na leen, ñun ñoo dëgër bopp rek. Kon almawt muy dee, laysa mustahilan liman aasha, nekkul loo xam ne lu impossible la pour koo xam ne yaa ngi dund. Moo tax Baye Ibou Sakho doon na wax naan ku ko buggul bul judd. Dee, ku ko buggul rek bul judd, ku juddu dee. Moo xam nag 2 fan ngay def, moo xam semaine ngay def, moo xam ay weer ngay def, moo xam ay at ngay def, moo xam, moo xam, moo xam, ba Yàlla subhanahu wa taala fi mu la soxlaa rek mu jël. Moo tax bari na ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne ñoom ñëpp Yàlla daf leen defal un plus, maanaam bénéfice la. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam àdduna ci benn xadis ne sama xeet ñi ci gën a gudd fan, ñi ci gën a gudd fan laa wax, 63 ans la ñuy am. Xoolal léegi leneen li ci tegu, maanaam bu ñu amee plus de 63 ans rek, kon li muy tekki moom mooy Yàlla ñuy gën a ubbil bunt yoo xam ne ci lañ koy gën a jaamoo pour mën a dugg aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal bopp yi. Gudd fan nag lu am solo la, parce que dafay effacer yu baree bari. Xam nga yëfi ndaw yu baree bari mag ñi dootuñu ko def. Jàng alquran, nekk ci ibadaat yi, julli, koor yi, ila axir ci mag ñi. Loolu moo tax kuy ñaan tamit na nga ñaan gudd fan, ndax borom bi subhanahu wa taala faral la yu baree bari yoo xam ne jaar nga ci ba ngay ndaw. Mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax liqaa bi nga xam ne dinañ ko am ak ki nga xam ne mooy Allah subhanahu wa taala, mooy rendez-vous boo xam ne kenn du ko raté, ñëppay dem. Doomu aadama dina koy jéem a daw, Yàlla nee na soxlawul. Inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Yéen a ngi daw dee, yow nga daw nga da nga jàpp ne dee côté case ba lay jógee, nga ne xaaral ma daw côté police, mu taseeg yow croisement bi deux loo si mën, mënoo si dara, mënoo rëcc. Kon jox soxlawul daw ko, mais da ngay toog xaar ko. Noo koy xaaree mooy ixlaasul ibadat, moo ne sa jaamu Yàlla yi fexeel ba sellal ko, wa xusnul muamala ma annaas, rafetalal say jëflante ak doomu aadama yi. Lu tax? Ndax fi muy ñëwee kañ la, fan la, naka la, xamoo ko. Comme xamoo ko nag, da nga koy waajal. Noonu lañ koy waajalee, mooy sellal jaamu Yàlla yi, rafetal jëflante yi. Nañ xam ne suuf si nga xam ne moom la ñuy dox nii, Bés bu nekk, bés bu nekk laa wax, soo xasee ba teg sa tànk ci kaw suuf si rek, suuf saa ngi wax ak yow. Ak loo mën a def, mi ngi wax ak yow, naan la defal lu la neex sama kaw, waaye na la wóor ne sama biir ngay mujj. Boo fi mooyee Yàlla tamit fii, dinañ la buggal ci sama biir. Yaay xaxataay ba kekku, di nga jooy ci sama biir. Suuf si day wax ak yow. Moo tax rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, imam Mouhamad Lamine Ay dafa am benn bés muy jóge nii mbedd mii laa wax, di daw, di daw ba si yàgg daal di freiné, daal di dox ndànk, ba croisé ko nag: "Imam, looy daw nii?" Ba pare taxaw. Mu ne ma: "Dafa am lu ma xalaat. Li ma xalaat moom mooy daw gi may daw ci kaw suuf si te waroon cee temp ndànk, te suuf si di jaam, man may jaam. Affaire bu ma yéem la." Donc doomu aadama bi jarul ngay def takabbur, ndax rëy rëylu boobu jaru ko. Innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala tuulan. Alquran ak ñu koy wax, soxlawul ngand ngand lu rëy lu nekk nga def ko ci kaw. Mais suuf si tamit shahada lay def, day seede bés penc: diw bi mu nekkee sama kaw, nangam ak nangam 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 la ci doon def. Kon Yàlla daf ñëw digal mbokk yi ñuy def lu baax, wattandiku lu bon. Bokk na ci li ñuy jëkk, li ñuy dimbali nag pour ñu mën a fàttaliku loolu saa su nekk, mooy ñuy bàyyi xel dee. Ñaari mbir a ngi nii daf ñuy waar bés bu nekk. Benn bi day jëf, benn bi day wax. Alquran day wax ak ñun, dee di jëf jëfam, ñu koy gis. Dem na nag ba nga xam ne léegi xaw ma miin laa ko mën a tuddee, xaw ma, waaye nit ki dafay génn àddina sax, dafay génn àddina, ñu dem di ko gunge ji, nga gis nit ñi nekk ci yeneeni mbir, seen mbiru àddina, te xamuñu ne dara wóoru leen ñu ne kooku ñu gunge noonu yaa cay topp, yaa cay topp. Ndax mbooloo mi toog ci tey, su fekkente ne ñun ñëpp annoncé nañu ne bu déwénee ci ba heure bii, ci waxtu bii, mbooloo mi fi nekk dina am ñu si manqué, ñëppay nangu ci seen biir xel ak seen biir xol ne loolu lu possible la, waaye kenn du jàpp ne moom la. Ke war a manqué, doo jàpp ne yow la, te mën na doon yow. Kon nag bàyyi xel dee, mbokk yi, lu am solo la. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, bu dee di dikk ci ñun, na fekk ñu am ngërëmal borom bi. Yàlla nu Yàlla defal ngërëmal borom bi bu ñuy dajeek moom alqiyamatul kubra. Loolu yomb na borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla defal. Innahu yasirun ala Allahi wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw loolu, mbokk yi,